Mbaye yal na fi yàgg te wér, yal na gudd fan te am jàmm, yal na ko Yàlla ak Yonent bi Sëñ Tuuba yëkkati ba mu toll ni sorooru Tuuba. Lii muy sàkk di ko jox doomi aadama yi, yal na yokk, yal na jëm kanam, yal na fi yàgg lool bay raamaan barkeb Sëriñ Tuuba.
Ndax saa yu ma xiifee ñëw fi, am naa xaalis, am meew, am suukar.
Ñaan Yàlla bu ma dundee nag ba may am 13 ans ci laa ko commencé nag di ko jéem ni di ko def ba Yàlla suñu Borom may ma liggéey, ma nekk secrétaire di ko def, di ko def Jurbel ga ma juddoo, dem Dakar yóbbaale ko fa, ñëw Mbàkke am 32 at di ko fi def. Tey kon sama social jiitu na tey jii, bu dee dëgg la Yàlla bëgg politique bi.
Ku ne xam na ne weeru koor nga jël tàndarma, suukar, ceeb, diwlin, jël xaalis teg ci di ko dimbalee jullit yi, loolu la Yàlla bëgg, loolu la Yàlla santaane. Kon dañ koy ñaanal ci barkeb Serigne Fallou Mbacke, nii mu ko defee ren, Yàlla na ko mën a defewaat ay ati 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 at ci kanamu njabootam nag. Caacoo ngi nii taxaw, monsieur Mbaye ak ñi mu àndal ñëpp.
Di ci def dooleem, di ci def ay millions et des millions yoo xamante ni bi yaakaaru ci dara, yaakaaru ci ndimbalu kenn, yaakaaru ci participation kenn ku dul boppam, jëmmam ji. Madame Mbaye mi ngi ci hôpitaux yi, madame Mbaye mi ngi ci biir kër yi, madame Mbaye mi ngi ci dëj yi, madame Mbaye mi ngi ci ñi feebar te demaguñ, moo leen di yóbbu. Madame Mbaye néphro ba sax dafay xëy di fa jënd ordonnance. Man nekk naa hôpital 2 mois, madame Mbaye su seesee sama papa day dem néphro, ñu koy jox ay ordonnance mu koy jënd.
Nombre de tonnes suukar yi, nombre de tonnes ceeb yi, nombre de carton tàndarma yi, yow yaa ngi nombre de gros suukar yi, yaa gisal sa bopp. Bu ma évaluer li ma def rek, dootul nurooti kuy defal Yàlla, dafay mel ni puukare. Jërëjëf. Non, tey damaa bëgg a jàppante jox néew ju doole ji ba pare, léegi nag après ma ñëw ci politiciens yi.
Yéen mbokk yi, ku bëgg information bu wóor, information bu leer, abonné leen ci seen média Afrique HD sur YouTube wala ci seen média Afrique HD sur Facebook.